Ana sa adversaire sax, lu tax ñëwagul?
Moom ngëriñ la dëkk.
Nga yëg rek.
Waaw.
Sax wane muy waajal bés bi bu baax.
Ah, man pare naa, man sama dëkk laa ne.
Sama dëkk rek.
Ki ñu tuddee drapeau bi nii bu mag bi, Salifou.
Ah.
Kooku mooy sama lépp, sama papa la.
Mooy sa lépp.
Waaw.
Nga nar a bëre fii moom muy sa lépp.
Waaw.
Nga mobiliser ñëw fii taxaw.
Waaw, mais man dama ko tàmm moo tax.
Tàmm nga ko.
Man dama tàmm public.
Ah.
Waaw, man Petite Côte bi ñëpp xam ne ma.
Loolu wax sa adversaire.
Kooku Assane.
Ñëwagul de.
Assane aw ma lu ma wax ak moom de. Assane xam na ma bu baax parce que ki kay bul laal mi kaa daan bul laal dama ko enu toujours.
Ah. Man kon bokk ngeen adversaire.
Man instant yii toll nii Pawlish Mbaye laa soxla.
Pawlish Mbaye men.
Pawlish Mbaye nee ma jox Pawlish Mbaye.
Mais Pawlish diis na sa kaw de.
Pawlish Mbaye.
Ah.
Staru Dakar nga. Man Petite Côte bi man maay staram.
Ah.
Man maay Boy Guinée, ku ma xamul doomu Bécaye Mbaye sa seet na ma kii.
Modou Mbaye.
Modou Mbaye ñëw na ba fii seetaan si sama combat. Mais Modou Mbaye moom bu ma seetaanee maam Demba Sène xam na ne maam Demba ma boole woon ak moom, fii la woon suma combat ak moom.
Ku daanoon?
Man maa enu woon doo si suuf.
Ñaata combat nga am?
Man li ma am si combat, est-ce que du 14 combat.
14 combat, ñaata défaite? Benn ñaata victoire?
Trois défaites la am.
Trois défaites.
Waaw.
Kan ak kan la daan?
Man ñi ma daan bëri na moom, mënuma kaa lim moom parce que Petite Côte bi
Mais Assane nee na ma bu la jàppee moom doo doy.
Sama dëkk bi.
Waaw.
Xanaa ngëriñ mu yóbbu ma ngëriñ takka ma foofu daan ma, mais du fii.
Ah.
Fii man maa ko moom.
Yaa moom fii daal.
Waaw, man maa moom fii.
Yaa ngi parce que yaa ngi à domicile quoi.
Déggoo ma ne la.
Assane nee na adversaire à domicile la gën a mëne.
Assane xamuma. Mais mbëri nekk ngëriñ xam ne kuy Boy Guinée.
Ngariñ ay champion fa dëkk de.
Bu ma ngémboo bu dugg si làmba ji.
Ngariñ dafa kii Assane dafa contact.
Bu mu duggee si làmba ji yow, mbëru mag yi sax doo ñu xool parce que samay temps li maa def fii moom ñëpp mën nañaa seetaan.
Boo paree ci Assane nga ne Pawlish nga soxla.
Nee ma jox Pawlish baa ñu jox ma yamba.
Pawlish.
Baa ñu jox ma yamba, ñee ma jox Pawlish baa ñu jox ma yamba.
Ah.
Parce que mbër yi nekk fii nii ñoo gën a mën a yëngal waa Dakar yi day xamul waa koñ bi.
Ah.
Ba pare di ñaanal Tigre du Somone na combat bi mu juglu. Tigre du Somone. Le 5 Tigre du Somone daa war a bëri bëri dóor. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko sunu borom may ndam. Di oo waa Somone.
Balaa nga ñaan Tigre dañu sa bopp tey.
Man daan naa.
Daan nga bëri.
Yàgg na.
Kon arrêt division la ñu nar a seetaan Noo koy daane?
Man waaw. Kan mi dama kaa enu.
Da nga koy yenu.
Ba sa kaw.
Ah.
Waaw.
Sempi door ci suuf.
Loolu li ma sama combat bi dama kaa enu.
Tey booy jiine yow jiine nga.
Kenn waxutu loolu.
Jiine nga. La ngay wax supporter?
Di àndaa sama copain nag Wuri Balde.
Sa copain mu ngi lay jeex rek ngay.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Boo duggee ci Pawlish nga xam ne lépp dëgg la.
Sa waay man Pawlish.
Sama man dibiteri laa yor.
Dibiteri da ngay lekk yàpp.
Man damay lekk yàpp bu baax.
Ngoon na nga def.
Di naan di si di naan dibiteri laa yor, di naan suppu, di lekk yàpp. Am doole ñee ma jox Pawlish Mbaye.
Rendez-vous dans 30 minutes.
Inch'Allah.
Moo Assane balaa ngaa waxu Pawlish. Boo paree nag ma jox la micro. Nga soog a waxu Pawlish.
Baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.